Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Démb ji talaata ji, musiba mbab kumba xew ci diwaanu Thiès kaay. Ab jàngalekat buy wokki turu Alain Kini, moom nag la ñu daal di faat bakkanam. Moom nag mu ngi jóge woon sax ci école bu ñu naan école Modou Ndiaye, doon ñibbi nag ci këram boobee nekk ci diwaanu Gesab, nekk ci diwaanu Thiès kaay. Moom sax ay samba booy ñoo ko dégaale, ñu bëri nag dañ ko doon agressé. Jàppante bi mu doon jàppante ak ñoom nag moo warloon ñu jam ko ay paaka. Foofee sax la daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni gannaaw ba mu amee nag askan wa nag daal di tiit, ci lañ sax ki sax lañ daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sapeur pompier, waaye ñoo leen fekk kookee di Alain daal di ñàkk bakkanam. Police itam daal di ñëw def li nga xamante ni moo di constat bi. Luñ ci mën a jàpp daal, démb ci diwaanu Thiès kaay nakar ak tiis moo fa am, rawatina nag ña nga xamante ni ñoom ñooy jàngalekat yi, ndax seen naataango boobee nag daanaka néew nañu ko jàmbaare la woon, fonk loolu liggéeyam. Moom nag démb bakkanam daal di des ci ay lokoy agresseur. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci diwaanu Thiès kaay, rawatina gox boobee di Gasab ak li ko wër, ndax yenn saa yi ay borom Jakarta daal ñoom ñooy daal di ñëw xaar ba mbir mi ne sew daal ne kot ne jonn karaay nit ñi nangu seen alal. Mu mel nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii ñu bëree bëri ñu ngi koy ñaawlu. Moom sax néewam dañ ko yóbbu ci hôpital régional bu Thiès ngir ibbi li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Lu ci mënta am daal, jamono bii nii Thiès kaay fenn wóoratul, ndax nag saa su nekkee dañ fay nemmeeku ay cas d'agression yu nga xamante ni yéene saay nit sax mën na cee ñàkk bakkanam. Loolee itam nemmeeku nañ ko fi ci weer yi ñu mujj, gannaaw bu ñu faatee kii di Assane Diop, nekk sax nijaay ci ministre bii di Birame Souleye Diop. Moom sax ña ko faatoon daal nañ leen jàpp gannaaw bu ñu feeñalee mbir mi foofee ca kaso bu dixième. Ñu daal di àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ci diwaanu Daara. Foofee itam ab gendarme bu nga xamante ni daal moom dafa ñëwoon foofu ngir liggéey si. Moom nag sax moom la moom moo daal di rëcc, ndax nag xaw tuut bakkanam daal di des. Moom sax dafa doon topp ki nga xamante ni daal ab benn sàcc bu nga xamante ni dafa këfoon ab posetu jàmbur. Loole sax moom moo waral sàcc boobee daal di koy jàmpaaka, waaye heureusement nag ñàkkul bakkanam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bi mu amee askan wu yëpp nag daal di mobiliser wu, daal di ñëw wàllu ki nga xamante ni moom moo di gendarme boobee. Loolu sax mu nekk nag mbir bu nga xamante ni askan wa yeewoo ki ca Daara ñoom itam nemmeeku nañ fa foofee ab insécurité bu mat sëkk, ndax nag gis nañ ko daal jamonoy Tabaski bi nga xamante ni mu ngi ñëw, yenn saa yi ay samba booy dañuy ñëw dugg ci kër yi bëgg a jël juru jàmbur yi daal di dem seen yoon. Ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na diggante Ndaayaan ak Popenguine. Foofee nag daanaka sax liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni gendarmerie nationale def na ko moo waral nag ñu daal di jàpp ñetti nit yu nga xamante ni daal fekk nañ ci ñoom lu toll ni 320 kilogramme yu nga xamante ni daal si nay bar la. Ñoom sax daanaka biñ leen jàppee, kenn ci ñoom nekk ab français, kenn ki nekk ab français algérien ak beneen franco martiniquais. Ñoom ñett ñëpp daal daanaka gendarmerie daal na leen teg loxo gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni gendarmerie nationale daal dina koy am. Ñoom sax daanaka ñoo ngi doon collaborer ak benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal jamono bi gendarmerie mu ngi koy yoru baax a baax. Loolee sax liggéey bi ñu ko mottali moom moo di daal section de recherche bu Thiès, ñoom ñoo collaborer ak brigade bu Popenguine ngir daal di leen teg loxo. Jamono bi nag enquête bi ibbi nañ ko ngir xool ñooñee ana kan lañ lëkkaloo woon ngir daal di def trafic boobee. Ñu daal di wax itam ba tey rek ci beneen mbir, wax ci mbiru nag ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté, di activiste APR boobee nga xamante ni daal dinañ koy teg loxo depuis ci altine ji. Moom sax daanaka gannaaw ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko ñeel mbirum góor jigéen. Moom Bah Diakhaté sax loolee moo taxoon jamono bii sax dañ ko daal teg loxo, ndax mettre nañ ko en garde à vue. Tey gi nag ci àllarba ji, bu ñu moytuwul daañu ko présenté ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République ngir nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko. Moom sax daanaka li ñu koy toppee moom daal article 254 alinéa 2 du code pénal. Lu ci mënti am daal, moom Bah Diakhaté jamono bii ngir mu génn nag du yomb. Loolu sax moo waral ay naataangoom yi nga xamante ni ñoom ñooy politique, rawatina nag nekk ci opposition bi jamono bii nii, ñoom nag li ñu bëgg ren moom moo di ñu teggi loxo ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté, ndax jàpp nañ daal amul lépp loo xamante ni daal ci lu ñaaw régime bi fi nekk yàquñu ko woon ki fi nekkoon njiitu réew ak ay ñoñam muy président Macky Sall. Lu ci mënti am daal, jamono bii nag opposition bi taxaw teemu daal bëgg ñu teggi loxo ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté. Kàddu yooyu itam kii di Moustapha Diakhaté gis-gis boobu la am, ndax jàpp nañ daal Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye am nañ li leen doy sëkk, moo di daal fexe wàññi li nga xamante ni moom mooy dund gi. Waaye nag waruñoo topp benn yoon nit ñi di leen jàpp, ndax nag bu dee ay kàddu yu ñaaw rek ñoom ñi yàgg nañ ko yëkkati teg ko ci ndoddu nguur gi fi nekkoon. Keneen itam kuñ teg loxo moom moo di Imam Cheikh Tidiane Diaw moom itam ci émission bi nga xamante ni amaloon na ko, da daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw, daal di koy teg ci ndoddu kii di Ousmane Sonko. Loolee sax moom moo waral moom itam di imam Cheikh Tidiane Diaw démb ci talaata gi suba teel la ko dig daal di jël ci këram yóbbu ko. Moom itam ba tey jii rek mu ngi ci ay loxo yoon, dañ ko mettre en garde à vue. Bu ñu moytuwul daal mook Bah Diakhaté suba ci al maanaam tey jii ci àllarba ji la ngeen nar a présenté ki nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Lu ci mënti am daal, jamono bi jàppe bi commencé na. Kon nag ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa nguur, rawatina ndaw Pastef bi nag, jàpp ni daal loolee jamono bi l'histoire se répète, ndax lépp lu nga xamante ni daal ay kàddu yu ñaaw yi ñu doon teg kii di Ousmane Sonko daal, jamono bii nii la waalo gën a ay, ndax nag képp ku yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni jaarul benn yoon, li ñuy sàkku rek moom moo di na yoon def liggéeyam, ndax li ñuy wax daal force reste à la loi. Tey jii la kàddu yooyu gën a mën a neex a dégg. Keneen itam ku nekk ci ay loxo yoon ba tey jii nii muy mbëru Géejawaay boobee bokk ci écurie Waalo di Lac de Guiers 2, moom nag ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci kii di avocat am di maître Famara Fati, moom nag li mu xam ne rek moom moo di dossier bi mu ngi en cours d'instruction. Lépp nag daanaka sax mën naa mu sotti fii ak ay fan yu ñu jëm, ndax moom nag sax daanaka 17 plaignants ñoom ñoo ko daal di porter plainte. Liñ koy toppee rek moom mooy daal maanaam moo di wàllum escroquerie. Lu ci mën am daal, jamono bi moom mii di Lac de Guiers 2, donte sax ci àllarba tey jii nii lañ doon prévoir li nga xamante ni moom moo di audience am, waaye loolee nag ki nga xamante ni moom moo di avocat am dëggalagu ko benn yoon. Moom nag sax daanaka jamono bi ay millions yu bëree bëri lañ koy toppee, gannaaw nag escroquerie bi nga xamante ni def na ko diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom la diggoon tukki. Ñu daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni moom moo xew foofee ca quartier Koundam, nekk nag foofee ca diwaanu Kaolack. Foofu nag sax daanaka ay xale yu nga xamante ni ñoom ñoo doon sangu ca dex ba, ñoom ñoo fa daal di gis daal ab néew bu nga xamante ni daal dafa commencé woon yàqu. Waral sax itam mbir mi daal biñ ko daal di découvrir, ci leen daal di woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa sapeur pompier, ñu ànd ak police. Donte nag waajoo nga xamante ni daal moom lañ ko fekk ak néewam, kenn xàmmeegu ko ba tey. Lu ci mën tam daal, jamono bii ibbi nañ ab l'enquête ngir xool kookee moo di kan ak fan la daal di jógee. Ñu wax itam ci exploitation bu métti bu nga xamante ni jamono bii nemmeeku nañ ko ci yenn société wala entreprise yu nga xamante ni ñu ngi ci fii ci diwaanu Sénégal. Loolu sax moo waral ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ci diwaanu Sandiara, jamono bii nag ñoom ñëpp booloo takku benn say doon benn, créé nag ab association ngir ndakarlu condition yu bon yi nga xamante ni travailleurs yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci zone industrielle ak agricole ci seen commune boobee di commune bu Sandiara. Ñoom sax daanaka ki nga xamante ni daal moo fi nekkoon maire bu Sandiara moo créé woon ab industrie bu nga xamante ni daal ñoom ndaw dëkk bi dañ ciy daal di liggéey. Waaye loolu nag nekk mbir mu nga xamante ni ñu bëri ci ñoom ab exploitation lañ ko jàppee, ndax nag ñoom nee nañu gannaaw ay année d'activité yi nga xamante ni daal am nañ ko, gisuñ ci benn yoon yokkute. Waaye itam sax te ñoom ñooñee amuñu benn couverture bu nga xamante ni daal mat na sëkk ci seen dundin ji ngir ñu mën leen aar ci seen liggéey. Waral nag jamono bi ñuy àddu ki nga xamante ni daal moom moo di njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir mu xool ana yenn anam la yenn société yi di sampo biir Sénégal, waaye itam naka la ñuy jëlee ndaw Sénégal, ndax yenn saa ñoom ku gën a tuuti sa salaire ci ñoom daal daanaka yaa ngi am 20,000. Waaye itam sax ñu ngi xool daal maanaam ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo ëppale salaire weesu wuñu 25,000. Loolee nag mu nekk nag mbir mu nga xamante ni mbir mu ngi nakarlu la, ndax itam seen heure de travail daal dinay saturé lool. Lu ci mën am daal, ñoom jamono bii li ñu bëgg rek moom moo di bépp entreprise bu nga xamante ni yaa ngi ñëw samp ci biir Sénégal, ñu xool ana yan critère lañ lay joxee autorisation, waaye itam ana ban anam la ñuy jëlee doomu sénégalais yi, ndax ñoom sax ne nañ yenn saay bu ñu sonnee wala itam bu ñu feebaree du ñu am couverture maladie yi nga xamante ni moom moo ci war a am, te yenn saay sax seen ay salaire balaa la diis la dafay fekk jeex na tàkk. Jamono bii nag bu ñu moytuwul sagar dina xeeñ diggante ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy liggéey ci collectivité territoriaux yi ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di nguur gi, ndax démb nag foofee ci diwaan Ndakaaru nemmee ko nañ ko fa yenn yëngu-yëngal yu nga xamante ni ñoom ñuy liggéey ci collectivité territoriale daal ñoom ñoo ko daal di sumb. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo di kenn jox leen seen ak seen yelleef, ndax boobu ba léegi ñoo ngi yuuxu, waaye nag njiitu réew mi bàyyiwu leen xel ak ki nga xamante ni moom moo di premier ministre am. Ñoom nag jamono bi neen daal bañewuñ ci sax ba na ngeen def ak yaram yi, ndax li ñu bëgg rek moom moo di ñu déglu leen, jox leen li nga xamante ni moom la ñu yellool, moo di seen ak seen yelleef, ndax boobu ba léegi ñu ngi kaas, waaye du kenn ku nga xamante ni daal ci nguur gi woo nga leen ngir déglu leen.
Ñoom sax daanaka seen grève yooyee tax na ba jamono bi ci mairie yi liggéenti fa ay kayit métti na loolu. Fépp ki Sénégal nag boo fa demee ngir liggéenti li nga xamante ni moom moo di ay kayit juddu ak li ni mel, da ngay daal di xaar 2 ba 3 fan jëm 4 fan ngir daal di koy am. Loole sax moom moo répercuté itam ca foofee nga xamante ni moo di yenn bërëb yuy defaree wàllum kayit, lu mel ni ca maanaam police yi nga xamante ni dañuy defar ay passeport ak yi ci aju. Ndax jamono bii daal képp ku nga xamante ni amoo ay kayit yu mat sëkk, doo daal di inscrire ca la nga xamante ni daal moom moo di mu wutum passeport yi ak yi ci aju. Mu nekk nag situation bi nga xamante ni li ko waral ren moom moo di grève bi nga xamante ni ñiy liggéey ci collectivités territoriaux yi jamono bi ñu ngi koy amal, bëgg rek nguurub Sénégal daal leen dégg. Xibaar yi dañ ko tijjee rek foofee ca diwaanu Jabungu. Ab accident nag moo fa am ci ab site orpilla ba nga xamante ni daal daanaka maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay gas wurus foofee nag daanaka sax benn maanaam suuf daal moom moo daal di màbb ci ay nit yu nga xamante ni dañ doon gas li nga xamante ni moom moo di or. Lépp nag daanaka sax bi ngi dooree gannaaw nag insécurité bi nga xamante ni daal nemmeekoo nañ ko foofu. Ñoom sax itam ñoom ñoo gisuloon si seen bopp bi suuf si màbbee nag ab nit daal di ci ñàkk bakkanam. Kooke sax nee nañu dëkkul Sénégal, ndax nag kookee ab Malien la. Mu nekk nag bërëb bu nga xamante ni yenn saay dañu fay nemmeeku jéye yu mel noonu. Ñoom sax itam ña nga xamante ni ñoom ñoo fay liggéey di yor nag ay sites yu nga xamante ni si clandestin la, ñoom yenn saay duñu gaanaayu li nga xamante ni moom moo di tenue yu nga xamante ni daal yenn saay bu jéyee amee mën nañ ci rëcc. Loole nag mu ngi am démb. Kooki sax néewam daan nañ ko yóbbu ci hôpital ngir xool ana lan moo ko daal di faat. Du ci mën daam daal itam jamono bi yoon jël na ma ay matukaay ngir daal di fay jëlee ña nga xamante ni ñoom ñoo fa doon liggéeyee. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di day suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Jërëjëf.